Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare. Ñu fas yéene delsiwaat ci naafilay bis bi, di ko toxale ci mbindum Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu. Mu ne guddik juróom benneel ga, ku ci julli ñaari rakkaa di benn sëlmal, rakkaa bu ci ne nga jàng ca benn faatiya, teg ca qul huwa allahu ahadu 12 yoon. Mel na ne ku julli ca maqaama Ibrahima 1000 rakkaa, julli ca jàkkay Màkka 1000 rakkaa, sarxe 1000 dërëm, leel 1000 ñu xiif, te bu ñaanee dees na ko nangu. Mel na yitim ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp, bu faatoo yitim ñu boole ko ca ña dee ci jihaad, te dees na ko musal ci meteetu dee, te bàmmeelam itim dees na ko defal mu bokk ca dari àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, di xeeñ gëtt ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko isaab, te ca mbooloom yonent bi lay bokk bu ëllëgee. Kon mbokk yi, lii moo di naafila tay bi, di ñaari rakka, benn faatiya, 10 xul huwallaahu ak ñaar. Yàlla ñu sunu boroom nangul sunu naaf, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, nangul ñu sunu koor, bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.